Question boobu, de façon imagée lañ lay jéem a tontu. Ndaxte moom dafa wax benn wax boo xam ni gagloo na ñëpp. Baye dafa ne: waxal ab sërak ay naaka misli saa iran suluki wa jës bi wal udumu fuyuda. Mi ngi interpellé quiconque, ne ko ndax sa ñaari bët yi mës nañoo gis ku mel ni man di dox di jëm ci Yàlla, ànd ak xam-xam ak leer ak ngëneel yi bëbb di daw di ko utal si. Kon bu fekkoon ni question directe la, par oui ou par non, dama naan la déet, mënuma la ko misaalal. Waaye moo tax ma débuté de façon imagée. Maulana Cheikh Ibrahim waxaat na beneen wax boo xam ni tamit su fekkee ne yow entendement superficiel nga yore, doo ko pegg, parce que nee na: inna nii xablal baraaya hubbuhu suxlul jinaani fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Njëkk am ak mbindeef yi, njëkk Yàlla di amal dara, ci la fi nekk di bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dañ ko doon laaj: yow lan nga doon dundee, lan nga doon lekk, lan nga doon naan? Mu ne yonent bi moo doonoon sama lekk sallallahu alayhi wa sallam, moo doonoon suma naan, moo doonoon sama ajjana. Waaye suñ lay décriral portrait physique gu Maulana Cheikh Ibrahim ci côté adamigam, foofu lañ lay mën a jox image un tout petit peu. Maulana Cheikh Ibrahim doomi Sénégal la. Alaaji Abdoulaye Niass moo ko jur, le grand. Kan mooy kooku? Ci xulafaawu Maulana Cheikh na Ahmad Tijani yi ci la bokkoon. Mu doon koo xam ni tukki woon na dem jaar Keer, punkal yépp toog Keer, moom mooy balluwaayu xam-xam. Ku ci nekk di wax yow ci ban domaine ci nga géeju, sa domaine de compétence. Ñii di wax ci façon fànnu xam-xam bu ne, ba am kenn koo xam ni jege na góor gi, mu ne ko: ah góor gi, ñëpp a ngi wax, yow lan mooy sa domaine de compétence? Mu ne: alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, lii di alquranul karim, Yàlla jox na ma ci loxo bu jot. Kon kañ peeg na mboole mi xam-xam yi.
Wallahi.
Moom Alaaji Abdoulaye Niass wax nañ ne firi na 103 yoon alquranul karim. Kon loolu daf lay préparer nga xam ci ban environnement ci la Maulana Cheikh Ibrahim juddu ak ci la màgg. Mu doon baayam, waajuram bu jigéen doon benn saalixaat boo xam ni depuis tout tànk da daan muur ba nit ñi di ko gaafloo, ndekete am na lu mu doon préparé. Mu juddu fan Taïba Niassène ci njëlbeenu siècle bi, 1900. Taïba Niassène, c'est à quelques encablures de la Gambie. Kon ci àll bu xonq la juddoo. Musul jaar ci loxo kenn pour jàngal ko, bàyyam ma ko mës a jàngal. Wax na ko, jaarut fenn, demut fenn jàngi, baayam ma ko jàngal. Te nee na dërsu bu mujjee jàng ci loxo baayam la. Yàlla dimbale ko mu peeg xam-xam, xam-xamu zahir, xam-xamu baatin. Dem na ba ne: wal abdu xad laqiyat ayna ilm wa jaa o iznun bi duuna wahmin. Nee na jaam bi mu namm ci boppam, nee na da doon dox ba taseeg jëmmi xam-xam, mu solu ko mu fees dell, gannaaw gi mu am ndigal pour tasaare ko, ndigal izn. Bi nga xamee ni baayam dëddu na, nee na jaarul fenn, jàngut fenn, waaye dem na ba ne man ñaari sëriñ laa am, bii sëriñu zahir la, bii sëriñu baatin la. Sama sëriñu zahir mooy alquran ak sunna, te gisuma ku ma ko gën a dégg. Sama sëriñu baatin mooy Maulana Cheikh na Ahmad Tijani, taajul aarifina, saaxibul xatmi wal këtmi, te du ma tàqalikoog moom lu toll nii tarafatal ayni. Kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy ki nga xam ni dajale na xeet yépp ñu nekk ci ronam. Ixtalafat alsulukum wal ahdu mutaxidun xaqan li rabbi alhamdu. Ñi ma topp seen kallaama wute na, seen der wute na, seen dëkkuwaay wute na, waaye wallahi pas-pas bi benn la, muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Koo xam ni Sénégal gi la juddoo, mësta tukki lu mooy 37 génn dëkk bi.
Ñu xool ci ñi nga yilif, li Ibou Diouf di wax ni mbaalkat, maanaam nappkat bi nga xam ni benn qualité yi jën rek la indi, kooku dese naa mën a mbaal par rapport ak ka nga xam ni boo demee ci mbaalam ba jën yëpp nga fay fekk. Kookoy Maulana Cheikh Ibrahim. Da ngay xool bi mu demee Nigéria, nee na awluhum awsa wal awluhum awsa wa ahlu jarma kaza dagumba wal xayru fihim hamma kaza katakulli wa farfaraw ataw wa min faydi ra'u kaza ka ganjara hubbu sanga fula gawu aqazu aniwila xawmun kiramun rahbata talaahi wa jaani min Borno wa muuse ba mambarsi. 17 xeet yoo xam ni kenn ci ñoom déggante wut ak sa moroom làkk. Maulana Cheikh Ibrahim mbaal ñooñu ñëpp. Arab lay wax, katakolle bi firi ci katakolle, jarma bi firi ci jarma bi, muuse bi firi ci muuse bi, bambara bi firi ci bambara bi, kaza ba mu law. Nga dem, kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy sëriñu surafaaw yi, surtout yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga dem gis nit ku ñuul, ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekki seen kaala, takk seen ndigg, ñëw jox la seen bopp. Yamuñu ci loolu, di la bayal say tool ba di ca dee. Am na leneen lu leen indi lu du téere bi ak xam-xamu kayit. Soo demee Koosi, li may wax ci télévision laa nekk, demal Koosi, 41 xabru naar ña nga fa, seen bàmmeel yaa ngi foofu. 21 yëpp ay shérif xaqan lañ daan bay ci toolu Baay Ñas di fa dee. Kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy sëriñu buur ñi. Buur yi dañoo sukk seen ron. Am na loo xam ne ñëpp xam nañ ko. Demal Nigéria ni fa Baye tojee. Abdoulaye Bayero, buuru Kano, mi ngi tase woon ak Baye ci ajam gi 37. Nga dem dëkk doon citoyen boo xam ni ndongo daara nga tey jii. Tey jii ñi ngi ci 21e siècle. Képp koo xam ni ndongo daara nga sax, dafa am bët buñ lay xoolee. Yow ca jamono jooju, dëkk boo wàcc tapis rouge lañ lay lalal. Koo koy kan? Professeur doon na wax, professeur Barham nee na mës na wàcc benn dëkk, nee na tubaab yi di xool bàyyi, ñëpp yéeme, jëmm ji dafa barkeeloon, macha Allah. Kenn ñëw kobos ko ne ko: "C'est le roi de quel pays?" Professeur xool xool, xamul nan la koy wax pour mu mën a comprendre kan mooy Baye. Mu ne ko: "C'est notre pape", comme le pape Jean-Paul II, pour mu xaw a am appréhension un tout petit peu. Kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy ki nga xam ni tey jii boo xiyaasee ay taalibeem à travers le monde entier, te gox boo dem fekk fa ay taalibeem, du ay taalibe yoo xam ne Sénégal la ñu jógee dem foofu, waaye doomi dëkk boobu lañ. Ba Makkatal Mukarram, ba Medinatul Munawwar, ba Chine, ba Inde, ba Pakistan, ba Yougoslavie, ba Soudan, ba Caire, dëkk boo dem Afrique moom da koo tëral. Demal Mauritanie, demal Ghana, demal Côte d'Ivoire, demal Gambie, demal Mali, demal, demal, demal ba dëkk yu la neex, South Africa, yeneen yi, génnal, génnal, demal fu la neex, Angleterre, États-Unis, sëtam bi mokkal ko. Kooku mooy ki nga xam ni moo dajale xeet yépp. Suñu xiyaasee ay taalibeem, ñi ngi leen di compter à plus de 300 millions de disciples à travers le monde. Nga dem Nigéria bu jege bii rek, am na benn taalibe Baay bu ñu naan Tairu Boji, il a plus de 18 millions de disciples, te Baay lay noyee, daan na bay toolu Baay fii ca Taïba Niassène. Kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy ki nga xam ni moo engagé woon ci wàllu politique, parce que tënkuwutoon ci ñooñu ñu naan da ngay lem sa, da ngay tënku ci der bi rek téye sa kurus. Fu ne la daan dem. Alawtul bihaara zahirati wa innani alawtul hura wal mudna balha jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jilil jadidil misala daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diina la yuridu xitaala. Nee na traversé naa les contrées, gox-goxaat yépp. Nee na tukki naa ci jaww ji, emprunter les airs ci avion yi, xotti naa géej yi ci gat ci bateau yi, xotti naa suuf si ci train wala daaba wala oto. Pour lan? Làq sama ngërmande borom. Ñu ne ko bàyyi foofu rek la yem. Mu ne liggéeyal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ci teg? Pour servir d'exemple à la postérité, la nouvelle génération. Nee na dem naa ba feebar, dem naa ba màgget, dem naa ba néew kattan, waaye tey laa gën a ànd ak enthousiasme Pour liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy l'amoureux du saint prophète de l'islam. Wax na mu ne: faman raama dërki fi ishtiyaaxi nabiyina faqad raama amran mustaqaalan muqarrama. Nee na képp koo xam ni yaa ngi koy tëkkalanteeg man ci mahab, il est allé encore beaucoup plus loin, yaa ngi def lu araam, parce que nee na ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yamlux makanan wala waxta. Nee na bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex naa takk ci moom ba far doon naa ko. Mu mel ni dañ ko interpellé. Loolu kañ la? Mu ne boobu Yàlla amalagut bërëb, amalagut waxtu. Kan mooy Maulana Cheikh Ibrahim? Mooy kooku ñuy owee Cheikh al Islam. Nekk Sénégal ñu owee la Cheikh al Islam yomb na de.